Am plus de 200 prisonniers. Gis nga marche bi passé, 200 la Macky Sall jàpp, 200, centaine de mineurs. Ay papay jàmbur lañu yóbbu ci kaso yi nii, ay yaayi jàmbur lañu yóbbu ci kaso yi nii, ay doomu jàmbur lañu yóbbu ci kaso yi nii, ay maamu jàmbur lañu yóbbu ci kaso yi nii, ay jabaru jàmbur lañu yóbbu ci kaso yi nii, ay jëkkëru jàmbur lañu yóbbu ci kaso yi nii. Ñii ñu dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Gis ngeen ci ku ñu dóor ba kanam gi nàcc, deret partout, ñu muur ko mbuus. Anamu? Mi nga ca kaso ba, bàyyiwuñ ko mu ñibbi. Ki ñu bumax ci kaw immeuble, mu tëmb daanu, xamuñu dee na, xamul deewu, xamul tànk yi damm na, mi ngi ci kaso bi nii. Ay doomu aadama yu ñu faat. Kon ku nekk war nga xam ni la situation est grave, la situation est dramatique. Et vraiment, instant yi, atmosphère Sénégal bi, c'est mortel. Doomu aadama bu ciy foo wala nga ciy ree, sincèrement, sa baay lañ jàppul ci kaso bi. Doomu aadama jamono ji, ku mun a yor benn ustensile de cuisine di ci caaxaan, c'est parce que yow sa rakk nekkul ci kaso bi, c'est parce que yow sa yaay nekkul ci kaso bi. Te jamono ji 200 personnes yooyu, papay jàmbur mi ngi ci, yaayu jàmbur mi ngi ci, frère jàmbur mi ngi ci, sœur jàmbur mi ngi ci, rakk jàmbur mi ngi ci, jabaru jàmbur koo xam ne mi ngi tëdd, war a tëdd ak jabaram, xoolal, mënul gis jabar ji parce que jabar ji dañ koo jàpp ci nan. Mame Diarra Fam, ni ñu ko jàppee, Mame Diarra Fam, est-ce que dafa nekk ci marche? Dafa ñëw di seet si Barthélémy Dias, ñu jàpp ko, yóbbu ko, déféré ko au parquet. Te pourtant am na jëkkër, ana jëkkëram tey? Jëkkëram mi ngi tëdd wéet ci kaw lalam. Te Mame Diarra Fam rek laa, am na yeneen jigéen yoo xam ni ñoom jàpp nañ leen. Tey Mame Diarra Fam moomu noonu, lan la def? Dara. L'injustice totale, totalitaire. Jàpp doomu aadama boo xam ne dañuy tere sax nit génn dem seeti xaritam. Mais l'heure est grave. Mame Diarra Fam bu génn dem seeti buntu kër Barthélémy Dias, ñëw di seet si nit, ñu ne leen danget jàpp, dër la ci kaso bi, taqale la ak say njaboot, taqale la ak say doom, taqale la ak sa jëkkër, taqale la ak sa waa kër, taqale la ak say parents, dër la, dóor la ci kaso bi noonu. Ne la tey lañ lay jugé, ne salle bi, xoolal ci ay caaxaan, salle bi dafa fees, prochainement fii ak le 27. Sa waay, caaxaan jooju noonu, sa waay, caaxaan jooju, bu fekkee population xam nañ lu xew, xam nañ ne am na kër yuy jooy jamono ji, am na ay doomu aadama yu ñu faat. Je pense que am na neneen lu ñu war a comporter woo nul nii. L'heure est très grave, mes gars. Man mi nekk à des centaines de kilomètres, damay wax bay ñaq. Kon man xam naa nu affaire bi toll, xam naa situation bi nu mu mel. Du situation wu kaf, du situation wu ree. Kenn demul woon marche, ña ñu jàpp ñëpp seen buntu kër yi lañ leen jàppee, wala ngay dem seeti sa xarit. Mame Diarra Fam boobu dafa dem seeti xaritam Barthélémy Dias, buntu kër lañ ko fekk, jàpp ko, yóbbu ko. Tey mi ngi yeewoo ci kaso bi. Ban dëkk la am? Ban dëkk moo am loolu? Maire, nu mu tuddati, maire Guédiawaye, mais demul marche, dañ ko gis ci mbedd mi, jàpp ko, jël yóbbu ci kaso, mi ngi yeewoo ci kaso bi. Papa jàmbur la, kee yaay jàmbur la, Déthié Fall papa jàmbur la, Guy Marius Sagna bàyyi jàmbur la, kii jabaru jàmbur la, kii jëkkëru jàmbur la, ak ay xale yoo xam ne yu ndaw, ñii 12 ans, ñii 13 ans, ñu ramassé ñëpp, ñu tëj leen ci kaso bi. Est-ce que Sénégal war na toll ci moment boo xam ni nit yi, même bu ñu leen di waxee ay forme de lutte, ñuy kafakare? Sama gars yi, c'est sérieux. Kuñ fi jàppoon sa baay, di nga am neneen nu ngay xoolee. Ah, kon heure bi, même bu ñu la nee tëggal, doo ko tal, ndax di nga bëgg a gis sa baay mu tëla. Nga dem laajte, nga dem laaj ne man sama baay lan lañ ko jàppee, wala sama yaay lan lañ ko jàppee, ñu ne dafa demoon seeti sa yaay, mooy Mame Diarra Fam, dafa demoon seeti kër ñoom, buntu kër ñoom Barthélémy Dias, ñu jàpp ko. Ousmane Sonko bëgg a julli ji, ñu ne ko doo julli, xañ ko julli, ne ko doo julli ji. Te bu doon man la, man barki Seydina Mohamed, damay fippu, parce que boo ma buggee xañ sama jaamu Yàlla. Prophète sallallahu alayhi wa sallam dafa jihaad, prophète sallallahu alayhi wa sallam dafa jihaad. Bu ko neexoon dellu ak am pouvoir boobu, Yàlla moo ko yónni, sant ko pour mu dem représenter ko. Yàlla mi ko yónni am na pouvoir u toroxal képp ku mun a xañ le prophète sallallahu alayhi wa sallam pour mu dem jaamu ji Yàlla. Mais bañ ko ko bëggee xañ, dafa jaayante, daf ko jihaad, Yàlla jàppale ko ci. Kon man bu ma jógee ne damay julli ji, nga ne ma doo julli, dama ne indil armée de l'air, de terre, de mer, damay julli ji.
Wala nga tëj ma ci kaso bi, ma dem julli ji. Serigne Touba mais dafa bëggoon julli, ñëw lànk. Mais Serigne Touba bu ñu ne dafa julli ci géej, bu ko neexoon ne xaaral ma toog ci bato bi muñ, xaaral ma faat julli bi. Serigne Touba dafa taxaw ne damay julli. Ñu ne ko munoo julli suñu ba gaal, bu jullee suñu bato yaa ñu tooñ. Mu sànni ci Yàlla, woon ko boppam ne ko man ku ma bëgg ma bëgg la, ku daw jëm ci man ma naaw jëm ci yow. Bu fekkee ne Ousmane Sonko dafa génn di julli, ay police taxaw, damay dem par la force. Barke alxuraan, jullee fii wala jullee ci kaso ba, waaye damay dem par la force. Amul benn Sénégalais bu may xool, parce que diggante boobu man ak sama borom subhaanahu wa taala la. Sénégalais.